Waaw, jërëjëf mbokk yi, buur a ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ak fu waay mën a toll. Tey seen vidéo bi, maa ngi lay nuyu, boole koog di la jox sa wàccuwaay. Depuis barki dem bi nga xamante ne que Boy Niang 2 def na exploit bu rëy boobu face à Balla Gaye 2 alias Cukkuli, ku ne xam na ni bët yëpp dafa tourner vers Modou Xarañ Lo. Mi chose normale, man bokk naa ci njëkk gëm ni que Boy Niang 2 war na mën a daje ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2 avant même que sax muy bëree ak Balla Gaye 2. Yàlla def na Boy Niang daan na Balla Gaye, donc ci yoon ak yoonu làmb, Boy Niang 2 Modou Xarañ Lo la war a dajeel. Loolu mooy logique. Touché nañ ci staffu Boy Niang, touché ci staffu Modou Xarañ Lo, ku ci mel ni Papis, ku ci mel ni Ibulaay, ku ci mel ni Père Ndiouga. Waaye da ngay gis ni que ñoom favorable nañu ci dëgg-dëgg Boy Niang daje ki nga xamante ne que moom mooy Modou Xarañ Lo. Mais à notre grande surprise, démb dañu dégg blessure Ama Baldé, te combat am waroon am le 5 février face à Gris Bordeaux. Mais man bi ma déggee sortie staff Ama Baldé, da ngay sentir ni que bëgg nañu génn ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux ku ko kut. Lan moo ko waral? Man buur nag, sama xel rek laa yor di xalaat. Neew ma ba tey li may xalaat moo am wala moo nekk, waaye dafa mel ni waa kër Amaay daje ak Modou Lo moo leen gënal. Mais nañu xalaat promoteur bi d'abord, Ibrahima Diop, nañ ko yërëm d'abord. Ibrahima Diop, saison bi passé yàqule na combat bu rëy ci diggante Garga 2 ak Mama Lamine, perte ci millions yu bari. Teewul mu gëm Yàlla, doyloo Yàlla, doyloo ngorom, paas combat boobu ba dugg ci combat bi. Donc bu fekkee dañ ko nar a njuy ndax combat Modou Lo Ama Baldé, dama naan man buur, c'est pas normal. Pour man calcul la, mooy bu Boy Niang jiitoo Ama Baldé ci Modou Lo, mën na am mille chance su nekk le roi des arènes. Te boo ko xasee nekk devant Ama Baldé, damay ragal ni dafay compliqué après ci Ama Baldé. Ama Baldé, opportunité bi mu waroon bëree ak ki nga xam ne moom mooy Modou Xarañ Lo mooy seen combat bii passé. Gis ngeen combat bu ñëw préparé waaj ko ci 2 ans, combat ba antuwul ba blessure am ci. Donc gëmuma ne que danañu gaaw bëriwaat. Te sama xalaat mooy ko Modou Lo couronne bi tey boo tegoon Ama Baldé, teg Boy Niang di ko joxe, ne ko Modou joxeel, Modou Lo couronne bi Boy Niang la koy jox pour contrecarrer Ama Baldé, ndax wax ya amoon ci seen biir, xeex ba amoon buntu arène nationale keroog bi nga xam ni Modou mu ngi ñëw war a def signature de contrat digganteem ak Ama Baldé. Mais dama jàpp ne que bu ñu nee 100% Pikine, que Boy Niang 2 affronté Modou Xarañ Lo wala soit que Ama Baldé affronté Modou Xarañ Lo, man dama jàpp ne que c'est la même chose. Mais bu ko staff Ama Baldé wala waa Pikine teggee ci calcul, dañuy contrecarrer Boy Niang, war a ñu xañ Boy Niang. Loolu mooy dëgg. Te ni may suivre configuration bi ak wax ji fan yëpp, dafa mel ni staffu Ama Baldé bëre actuellement ak Modou Lo moo leen gënal fuuf que Boy Niang bëre ak Modou Lo. Mooy dañu njëkkante ak Boy Niang combat Modou, maanaam combat royal. Sama gis-gis la man buura, sama xalaat la, mooy dama gëm ni, dama jàpp ni que combat Gris Bordeaux Ama Baldé, Ama Baldé dina waaf combat boobu uniquement pour jot Modou Lo. Lu tax mu ŋànkal Modou Lo ba foofu? Lan moo tax mu soxla Modou Lo ba foofu? Naam, combat boobu combat bu ñu war a clarifier la, combat bu ñu war a leeral la. Modou Lo aussi, yaaw saz munta nekk aussi roi des arènes Bu toog yor couronne te bëriwul, loolu moom c'est inadmissible. Loolu kenn mënu ko nangu ci làmb. Mooy mënuloo nekk roi des arènes, bëgg a toog plus de 2 ans bëriwoo, loolu jaaduwul. Donc bëri woon ak Boy Niang moo yoonu làmb ji, ndax ki nga xamante ne que moo daan Modou Lo ñaari yoon, Boy Niang 2 moo ko daan. Xëj bu ñu waxee nag, dañ naan géwél yi li ñu bëgg xam nañ ko, géwél yi dañoo bëgg a samp Boy Niang, dañ ko bëgg moom. Non, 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 yooyu ça n'a rien à voir à ça. Mais dañuy wax li ñu gëm, di wax suñu aqulaay taala. Gris Bordeaux ñaaw na njort. Dégg nga li mu wax léegi c'est nag sur Lutte TV, mooy nañu def, dafay demander ñu def benn contre expertise. Contre expertise mooy ñu jëlaat beneen médecin mu xool est-ce que wéral dëggal di que Ama Baldé effectivement dafa gaañu ci hanche. Loolu am na ci droit. Dama xamul nag est-ce que la CNG dinañ ko permettre wala déet. Mais Gris a senti que Ama Baldé dafa bëgg waaf combat am uniquement du pour ragal ko de, uniquement du pour bañ a bëreeg moom de, uniquement que Boy Niang 2 bañ ko jiitu ci li nga xamante ne que moom mooy combat royal bi. Loolu mooy dëgg. Donc bu ñëwee 100 % Pikine lañu, nañ ko gëm, gunge Boy Niang mu jàkkaarloog Modou Xarañ Lo. Pour man, Boy Niang dajeeg Modou, Ama Baldé dajeeg Modou Lo, pour man benn la, ndax lépp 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 Pikine la. Waaye balaa ñu ciy jël benn décision, moom Ama Baldé, wala mu ciy def dara, na xalaat promoteur bi Ibrahima Diop. Il s'est tué vraiment. Xamu leen fu mu jëlee ay fonds, xamu leen fu mu jëlee xaalis, te dëgg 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 sonn aussi tamit ci combat bi pour combat bi taxaw. Neew ma Ama Baldé dafa gaañu wala gaañuwul, loolu man sama nekku ci, ndax du ma médecin wala du ma docteur. Mais ni ma gisee staffam di ko réagir ak di ko àddoo, mooy li leen gënal mooy waaf combat Gris Bordeaux Ama Baldé pour uniquement bëre le combat royal bu waroon dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne que moom mooy Modou Lo. Boy Niang nag mu ngi ci ruqam aussi di xaar, jàpp ñàmburam di xaar. Ba for naa ci wéewu béy ni combat Modou Lo Boy Niang avancé na à 90 %, à 90 %. Kon cela veut dire que léegi ñu sëgg ñoom ñaar, wala léegi ñu signé seen première jàkkaarloo ñoom ñaar. Donc comment se fait-il que war a bëree combat bu toll nii bañ naan jour ju mooy ku ne xam ne le 5 février, daanaka li ci des weer la, weer matul sax weer, ndax weeru février 28 jours la. Donc cela veut dire que kon combat boobu yëg si na ba pare. Donc bu fekkee ne que Ama Baldé dafa am indisponibilité 28 jours, donc ci yoon mois de mars war na bëree ak Gris Bordeaux. Donc bu ñu xajamal carte gi, bu fekkee ne que chance su Boy Niang mooy bëree combat royal contre Modou Xarañ Lo, na ko waa Pikine gunge comme niñ ko gunge woon. Lu ko ci sama borom may mu jël. Ama Baldé continue sa route, bëre ak Gris Bordeaux. Bu ko ci Yàlla maye ndam wala Yàlla may ko ci defet, amat xalam. Ama Baldé xale bu tuuti la, mën a bëriwaat ak Modou Lo. Mais amaana ku mës a jël bëtam la teg ko ci couronne bi nga xamante ne que moom mooy couronne roi des arènes. Ba tax na gëmoon na ni ko combat boobu dafay sotti, mu ñëw daan Modou Xarañ Lo. Waaye Modou, ku ne xam na ni la mu waxoon rek, buur man du ma ñeexum ñebe kenn. Wax ji yomb na, waaye ko seq ak man bu ñu tëjee bare nga xam ne daje nga ak Modou Xarañ Lo. Kon gars yi, jàngat boobu leen buur indi loon ci ngoonu làmb, di leen jox dëgg daje ci ay fan yu ñëw, incha Allah, ñu waxtaane waat làmb, waxtaane waat yeneen bis. Ku ne xam ne ni Reug Reug Sa Thiès mu ngi suñu kanam, Sokh Marley mu ngi suñu kanam, Forza Francesco mu ngi suñu kanam, di ay affiche yu neex yoo xamante ne Gaston Production moom moo ko tëgg. Bés bu ci nekk rek ak combat bu ci nekk danañ ko jàngat ak yéen, wax ci sunu xalaat. Ay nit rek lañu, mën nañoo jagle xalaat comme mën nañ ko ñàkk bañ a jagle, waaye dañu jàpp ne que rek waxtaanu làmb la. Bu ñu ko tegee ci penc mi, amaana mu neex, wala bu ñu ko tegee ci penc mi, amaana mu jur njëriñ. Waaye li ma gis man bu te sentir ko mooy le camp de Ama Baldé ñu ngi def le tout, le tout, le tout pour bëre ki nga xamante ni que moom mooy Modou Xarañ Lo, combat royal. Kon gars yi, ñu def noonu ci ngoonu làmb ak Bprod Média ak Bour Gueweul.